Ginnaaw bi nga xam ne tantay Aysatu dajee na ak ñaari xaritu Demba yi ba fay leen seen xaalis ba noppi, waaye ba mu naree dem, xaritu Demba yi ne ko lenn de xam nañ ko mooy dinañ la tegal beneen condition boo xam ne boo ko respecté wul dinañu wër koñ bi yépp, wax waa dëkk bi yépp ak seen waa kër ne leen yow yaa ñu fay xaalis ngir rek ñu tëddee Aysatu, waaye Aysatu nekkul benn jigéen ju bon te musul jaay boppam. Ci noonu tantay Aysatu tiit lool ànd ak mer, ndax xam na ni xale yi téye nañ ko foo xam ne su nanguwul rek dina teel a weeru, te su weeroo deram dina yàqu si dëkk bi. Si noonu mu wax leen ne leen bu fekkee loolu rek ngeen bëgg, man de awma si benn problème, lépp loo leen bëgg dinaa ko def, lépp loo leen ma tere dinaa ko bàyyi. Si noonu xale yi ne ko bu fekkee loolu rek amul benn problème, ñun ñoo ngi dem ñibbi. Tantay Aysatu waññeeku ne di dem ñibbi, waaye jamono boobee kii nga xam ne moom moo di Demba ak Aysatu yegg nañ kër ga. Ba ñu yegsee nag papay Aysatu dajee ak ñoom ne leen fan ngeen demoon? Demba ne ko dañoo génnoon rek doon amal waxtaan, waaye demu yoon fenn. Si noonee papay Aysatu wax Demba ne ko bugguma benn yoon ngay ànd ak kii di Aysatu naan da ngeen waxtaan, ndax waroo leen séq waxtaan benn yoon. Ndax jamono boobee papay Aysatu bëgg na lu gën a neex tantay Aysatu bii te mooy jabaram di yaayu Demba, moo doon wujj yaayu kii di Aysatu. Si noonee rakku Demba bi di wuyoo si turu Fatima la génn jàkkaarloo ak papam ne ko yow ak sama yaay la ngeen di waaj a def? Xanaa nekkul da ngeen a bëgg a génn kii di Fatima kër gi? Fatima de du génn kër gi, du fu bouger centimètre. Si noonee papa ji ne ko tee ngaa déglu rek ba sa tante ñëw, sa tante bu ñëwee di lépp lu mu wax loolu laay def, bu waxee Fatima du fanaan si kër gi tey, Fatima dina génn kër gi. Si noonee Fatima commencé di wax papam ne ko papa, sama yaay de génn na àdduna, waaye yow mi nga xam ne tey ji yaa ma waroon taxaw si bépp boor, nga seetaan sama tante ba ma amee 3 ans ba léegi mu ngi may teg façon bu ndaxatal bu nekk. Waa koñ bi yëpp ak waa kër gi yëpp xam nañ ni man defuma dara, chaque jour mu ngi xool lu mu teg sama kaw, ba tey jii nga bëgg a ànd ak moom ngir rek génn ma kër gi. Boo ko defee de man dinaa si ànd, waaye na la wóor ne di nga ko gis. Si noonee la tantay Aysatu yegg si, dégg leen ñuy waxtaan si kàddu kii di Aysatu day génn kër gi wala du génn. Ba mu yegsee rek ne leen may leen mu tuuti ma naan ndox, tey nga ni xam ne Aysatu dina génn kër gi wala du génn kër gi. Kii day génn sa xaj ndax caga ju bon la, moom moo fi njëkk a génn si kër gi naan day dem jaayi boppam, ndax xamoon naa ne fii rek lay mujj ndax yaayam ja musul baax. Aysatu tontu tàntam ji ne ko yaa ngi wax de, waaye na la wóor ne sama yaay ja musul def lenn lu ñaaw loo xam ne nit ñi dinañ ko xoolee ba nga naan da ngay yàq deram. Man mii kay di doomam nga mënul supporter benn yoon, waaye na la wóor ne boo leen jëlee décision nag damay génn kër gi, dinaa génn, waaye yéen ñaan ñëpp dinañ ko gis si bëccëgu ndar kàmb. Si noonee tantay Aysatu ne ko su yaboo de na nga génn waale sa bagage yi, ndax su ma paree lu may def sa bagage yëpp di nga ko jël génn kër gi. Demba wax yaayam ne ko Aysatu de buy génn kër gi maag moom ñooy ànd, te na la wóor ne su amee 2 fan rek dina am loo xam dinaa ko génn tekk si penc mi, te di nga xam la moo tax ma génn ko. Yaay ji ne ko Demba, génn kër gi benn yoon, fii ngay toog, ku bon kii doo ànd ak moom benn yoon muy yàq sa der waaye di yàq sa jikko, ndax jigéen ju bon la. Si noonu Demba tontu yaay ji ne ko Aysatu mii de nekkul benn yoon jigéen ju bon, te mosuma ko xamee dara lu ñàkk fayda. Yow ko yaa ko mënul supporter si kër gi ba tax ngay deg say pexe ngir rek mu génn kër gi, te na la leer ne du génn kër gi, te bis bu génnee rek secret boo gis mu weeru si penc mi xamal ne man maa ko génne. Na nga xam ne xam naa lu bëri te toog si yow ak sama papa mosoo leen jël benn yoon seen responsabilité naan da ngeen di complot seen doom. Na ngeen xam ne bis ni ki tey di ngeen dogoo ak seen doom yépp, ndax lépp loo xam ne xam naa ko dinaa ko wax képp ku ko war a xam, waaye wax ko sax ñi nga xam ne dëkkuñ si kër gi. Si noonee tantay Aysatu laaj Demba doomam ne ko yow ana lan nga xam ba naan da ñuy jéem a menacé ak di ñuy jéem a def li nga xamante moom mooy attaqué. Demba ne ko li ma xam nekkul léegi laa ko war a wax, dinaa bàyyi ba wax ko jot dinaa ko wax, te bis bu ma ko waxee di ngeen xam ne xam naa lu rëy, waaye wax bi bis bu jotee la laa koy wax. Si noonee tantay Aysatu commencé am xel ñaar, waaye taxul benn yoon xelam dem si ne Demba dafa yëg ne moom ak papay Aysatu dañoo def li nga xamante ni moom mooy teggil ngir bëgg a taxal Aysatu ndax bëgg koo génn kër gi.
Ay man sonn naa, ku may wallu.
Jirim ji ma doon, dama ñàkk yaay.
Aysatu commencé ne di jooy tey wax naan ay man sonn naa, jirim ju ma doon, dama ñàkk yaay, ay man ku may wallu. Demba naan ko bul jooy benn yoon, tey nga xam ne ñàkk nga yaay, waaye doo ñàkk benn yoon mag ak rakk joo xam ne dina taxaw ci sa wet ngir rek mën laa défendre. Tey jii rek ngay gën a am yaay ci société bi, waaye doo fi ñàkk yaay benn yoon. Sa tante kay moo la beddi, waaye askan bi duñ la mës a beddi, ndax duñ la mës a xamal lenn lu ñaaw ndax defoo ko.
Ne ci kër gi ne dam ko ñàkkal teggin, su may lekk mu naan teggil fi may borom kër gi.
Si noonee Aysatu sëgg jooy ba si kanam, siggi wax Demba ne ko bëgguma dox si sa diggante ak sa yaay, te nga bàyyi ma génn kër gi rek, bàyyi la fi ngeen dund ak si jàmm, ndax bëgguma tas kër benn yoon. Demba ne ko bu tas kër di am na nga xam ne sama yaay ji moo jóg ngir tas kër gi, waaye yow dafoo benn yoon lu ñaaw te dafoo lenn lu tax ñu war laa génne. Sama papa kay moo si ànd ak moom, mu nekk góor goo xam ne nanguwul jël responsabilité am si njabootam benn yoon. Comme Fatima rakk Demba bi moom itam ba yaayam ak papam di weerante, moom tamit am na lu mu si jot a dégg ba xam ne ñoom ñii dañaa tegoon diil, kon moom pare na pour doon témoignage su kii di Demba, waaye taxul mu xam ne Demba am na lu mu xam. Waaye ba Demba junjee moom dafa yaakaar ne kon Demba lim yëg moom la Demba yëg, waaye ñoom ñaar kenn ku nekk si ñoom xamagul ne moromam am na lu mu xam si diil bi. Waaye kii di Fatima ba mu génnee dafa wax papam ne ko man de li ma jaaxal mooy lan moo tax ngeen war a génne kii di Aysatu. Aysatu dafa lan loo xam ne si coobare boppam la ko defee, waaye na leen wër ne li Demba wax léegi man si laay taxaw, mooy Aysatu day génn ànd ak ñin wala ngeen bàyyi ko si kër gi mu dund ak ñin, waaye du génn kër gi benn yoon. Si noonee la Aysatu génn ay bagaasam ngir fas yéene génn, waaye Demba si la dawee rek génn kër gi bàyyi leen fa, naka te ma nga jëm si ay xaritam ngir rek laaj leen lan leen séq ak yaayam ji te mooy tantay Aysatu, waaye di yaayam te mooy Demba mi. Demba nag di wër xaritam yi ba dajee kenn ki nga xam ne moom jour bu yaay Aysatu bëggoon teg ak ñoom diil moom dafa bañoon. Demba ñëw nuyu ko ne ko yéen fan yii si ginnaaw dama gis woon sama yaay yónni woon ma ma woo leen yéen trois personnes yëpp, lan la leen doon doyee? Mu ne ko ah man de xaw ma si dara, xanaa nga laaj yeneen booy yi, waaye man xaw ma si dara, actuellement nii sax dañ maa yónni. Demba romb ko waaye continuer di daw ay xelam ba gis ñaar ñi ña nga ànd di waxtaan, waaye itam di noos ndax commencé nañ lekk seen xaalis. Mu ñëw nuyu leen ne leen fan yii si ginnaaw sama yaay de daf ma yónni woon ma woo leen yéen ñett ñëpp ngeen ñëw wuyu ko. Ba mu paree ànd na ak yéen, waaye ba mu ñëwee waxuma dara si lu mu séq ak yéen, lan la woon waxtaan ak yéen. Si noonee kenn ko ne ko ah li mu doon waxtaan ak ñun secret la, te secret nag des koy denc, waaye daal liñ la xamal ba xamal la mooy tegal nañ ko ay sart, bu respecté suñuy sart duñ génne secret bi, waaye bu ko respecté wul rek lañ koy génne. Keneen ki daal di wokk morom bi ne ko déedéet, bul wax loolu benn yoon, ndax kii suñu xarit la te suñu doomu ndey la, waruñ ko nëbb dara, nañ ko wax li nga xamante rek moom moo xew, ndax mu mën a muccal ki nga xamante ni moom lañu war a teg toor bi. Demba na leen lan moo xew, wax leen ma, waaye xamuñ ne benn yoon sax Demba yëg na ni yaayam ak papam doon nañ waxtaan, bëggoon teg diil ngir rek xool lan lañ mën a tuumaal Aysatu ngir teg ko ci kanamu pénc mi, wane ne jigéen ju bon la. Waaye kii di Demba di leen enquête ba ñu wax ne ko sa yaay de daf ñoo fay xaalis bu bari ngir ñi tëddee kii di Aysatu ndax mu mën kaa tuumaal ne jaaykatu boppam la. Demba ne la ñaata la leen fay? Kenn ki ne ko ah daf ñoo njëkk a avance ku nekk 100 000 francs, ba ñu paree dolli nañu ku nekk 200 000, maanaam 300 000 la ñuy fay kenn ku nekk. Waaye suñu beneen xarit bi di Paate moom de dafa bañoon, waaye ñun ñaar ñoo nangu woon. Demba daal di wàññeeku bàyyi leen fa, laajaatul leen dara, daw ñibbi si kër ga. Demba ba mu dawee ba yegg si ñëw na fekk ñu génn Aysatu, waaye xaritam yi nekkate ba Demba di daw di ñëw ña nga toppoon si ginnaawam bëgg a xam lan moo xew si biir kër gi. Waaye comme génn na ne Aysatu rek, Demba ñëw laaj rakam bii di Fatima ne ko ana Aysatu? Mu ne ko ah sama papa de moo ma téye, waaye sama yaay génn na Aysatu ba Aysatu génn na kër gi. Si noonee Demba tourné di war Aysatu, waaye Ñaari xaritu Demba yi nekk ñoom ñoo ngi woon si ginnaaw Demba ngir bëgg a yegg si kër gi xam la moo fi xew, ndax commencé nañu tiit. Ba ñu yegg seen ak tombek Demba di wër kii di Aysatu, Demba dajewaat ak ñoom neen yéen fan ngeen jëm? Ngeen ko seen kër de lañ jëmoon, dañoo bëggoon xool lan ma fa xew. Demba na leen lu fi xew de yéen a ko indi, ndax bis ni ki tey na leen wóor ne mënatoo leen doon sama xarit benn yoon. Yaakaaroon naa ni xaalis warul leen jaral benn yoon ñeen di fay ngeen di tëddee sama rak moo bokkal benn baay. Man nag bàyyi naa leen bis ni ki tey. Xarit yi dina ko déedéet, juum leen de, waaye pare nañ pour taxawaat sa ginnaaw ngir dimbale la. Waaye Demba si noonee la leen romb, nangul wax ak ñoom, di wër ki nga xam ne moom moo di Aysatu. Fatima ba mu génnee dajee ak xaritu Demba yi, nee na lan ngeen wut si kër gi? Ñu ne ko dañoo soxla woon sa yaay, ndax moom lañ bëgg waxtaan ak moom. Si noonee la Fatima dugg si biir kër gi wax yaayam ne ko am na ñaari xale yu góor xaritu Demba yi lay wër si buntu kër gi. Waaye kii di tante Aysatu te mooy yaayu Fatima gaaw génn kër gi, ndax bañ na sax mu yegg si biir kër gi bay wax li nga xamante ni moom moo di diil bu mu tegoon ak ñoom. Si noonee ba mu génnee jàkkaarloo ak ñaari xaritu Demba yi di waxtaan ak ñoom, benn xarit Demba bi ne ko waxoon nañ la ne la tegal nañ la ay conditions yoo xam ne boo ko respecté wul di leen génn secret bi teg ko si pénc bi. Jamono boobu nag kii di yaayu Fatima xamul ne doomam ji di Fatima yëg na ko, waaye Demba am na si lu mu téye. Jàpp nañu daal xale yi ñu ngi koy jéem a tiiteel rek ngir bëgg koo delloo si, ndax mu bàyyi kii di Aysatu mu toog si kër gi, waaye taxul benn yoon mu yaakaar ne am na lu xale yi xam. Aysatu ba mu demee ba benn kër goo xam ne kër gi pareegul, mu teg fa ay bagaasam toog di jooy, waaye di waxaat kàddu yii.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu jirim ji ma doon, dama ñàkk yaay, fu ma mëna ne yaay naa la ñaanal njéggal saa suma jullee selmal aljanna doon sa dal.
Demba ma ngay wër di laajte rek fépp fu mu romb di leen laaj ndax gisoo leen fi benn xale bu jigéen bu romb fii yor ay bagaas, waaye fu mu romb rek ñu naan ko jaar na fii, waaye taxul ñu xam fan la jëm wax dëgg Yàlla. Jamono boobee tantay Aysatu ma ngay waxtaan ak ñaari xaritu Demba yi, ba kenn ki naan ko Aysatu de génn na kër gi, waaye na la wóor ne tey rek la sa musiba di commencé, ndax waxoon nañ la am nañ ñaari condition ñu la tegal yoo xam ne boo ko respecté wul secret bi dinañ ko génne tekk ci penc mi, waaye yow benn condition bi sax respecté woo ko. Si noonee tantay Aysatu na leen man di wax dëgg Yàlla condition yi wax naa leen dinaa ko respecté, waaye dama leen fàtte laaj sax yan condition la. Si lañ ko wax ne ko Aysatu warul dund benn yoon coono si biir kër gi, waxuma la sax nga naan danga koy génne. Luñ pare woon mooy Aysatu si biir kër gi dina fi am jàmmam, ndax teg nga ko loo xamante ni fii ba àddina di tukki donte ñin nga si àndal sax, waaye mënoo ko ko delloo benn yoon. Tantay Aysatu nag ne leen bu fekkee loolu moom na seen xel daal, suba dinaa fexe ba Aysatu ñibbisi si kër gi te dootu fi dund lenn lu ko metti. Demba moom mu ngi continuer rek di wër Aysatu, waaye mënu koo gis benn yoon. Tey wax naan man de maa am baay joo xam ne ñàkkoon baay sax moo ko gën. Naka lañuy génnee sa doom tuumaal ko teg ko loo xam ne dara nekku ci dëgg, nga àndi si ak sa jabar ngir rek bégal bu mu lay bégal ak lu mu mënti am, donte sama yaay la, waaye yoon bi mu jël nii baaxul benn yoon. Te lii nar nañu lool sax ñun ay doomam, ndax bis bu waa dëkk bi xamee ne moom mii de ay jëf yu bon rek lay def ngir bëgg a tuutal kii di doomu wujjam, loolu dinañu topp, ndax fu ñu waxee seen yaay rek doom ja la ñuy wax. Sama yaay di lii duma ko mas a baal, waaye ma ngay wër xolam tàng na, am na lu ko naqari, waaye ba léegi mënul gis Aysatu ndax xamul fan la Aysatu dugg. Tantay Aysatu nag commencé na tiit, ndax comme xaritu Demba yi jàkkaarloo ne ak moom wax ne ko Aysatu de waratul dund benn yoon si kër gi lu ko naqari, ndax loolu mooy suñu première condition. Deuxième bi nag waxoon nañ ko ne ko lépp loo xam ne laaj nañ la ko si xaalis dañ koy génne, te boo ñu ko joxee Aysatu lañ koy jox, te kenn warul xam ne yow yaa joxe xaalis bi ngir ñu jox ko Aysatu, te bis bi ñu ko xamee dinañ génne secret bi teg ko si table bi. Problème bi nag mooy tantay Aysatu xamul fan la Aysatu dem, donte ni sax Demba génn na di ko wër, waaye moom dafa fas yéene bàyyi ba suba door koo wër, waaye xelam dalul benn yoon, ndax xam na ni xale yi bu fekkente ni liñ wax moom deful ko rek dinañ génne li nga xam ne moom moo di secret bi. Si lañ ko wax ne ko 24 heures lañ la may, maanaam benn fan képp lañ la may, Te boo génnewul Aysatu mu dellu si kër gi, dinañ ñëw si biir koñ bi yëpp la ñuy commencé wax li nga xamante ni moom nga def, door a ñëw si sa kër wax ko fa, nga xam ne dootoo tekki dara si biir dëkk bi.